Gis mooy entre Dieynaba ak Ibrahima la bëgg ñu waxtaan ci. Dieynaba dafa yablu, maanaam dafa yablu boppam. Soo respecté wul sa bopp moom, kenn du la respecté. Soo respecté wul sa bopp, kenn du la respecté, muy sa doom, muy keneen ak keneen. Kon respect dafa baax si nit. Ñàkk a respecté doomam nag moo waral tey jii nii situation bi demee nii. Dafa am nag ñu naan yaay nu mu mënti mel yaay la, xam nga, ay naan doom moom nen la, ay waajuram xeer lañ. Non, na fekk gis nga booba na fekk waajur ya toog place waajur. Waajur dañ cee bëgg ñu toog seen place. Xam nga, kii sa doom la, comme li ma waxoon la prochaine fois, kii sa doom la, xamal ni sa doom la, sa nawle la, danga koy respecté, jox ko cër bi mu yelloo, moom aussi mu delloo la ko. Dieynaba wax nag doomam ba wax ko lu ëpp. Gis nga doomam nee na ko kër gi man maa fi kilifa, man maa fi taaw. Bon, mer na nag, junj na ko ni ko boo xafee ma wax la vérité. Vérité boobu nag muy wax moom la ñuy xaar ba xam ban vérité la bëgg a wax foofu noonu. Lan la bëgg a wax doomam? Waaw, lan la bëgg a wax doomam? Li ko doomam ji wax yépp moom moo ko teg boppam. Li nga xamante ni Ibrahima wax na ko, moom moo ko teg boppam, parce que moom moo ko njëkk a manqué de respect. Sa doom kii la bëgg, jàppale ko si ki nga xamante ni moom la bëgg, mais bul ko nekk naan ki ma bëgg ngay takk far la force. Moom déjà doom takkul jabar, même su takkee ki mu bëgg moom Dieynaba, kon doom takkul jabar, moom Dieynaba moom moo takk jabar, parce que ki mu takk bëgg ko, yaayam moom moo ko bëgg. Te loolu dafa bari fii de, dafa bari, dafa bari fii nii. Sa doom ñëw nga ne ko demal, demal takki, demal takk kër diw, sama xarit bi doomam ji daf maa neex, wala sama nangam ji, sama doom bi ci kër gi. Bari na fi, bari na fi. Doo xalaat ndax moom bëgg na ko. Xam nga, loolu yëpp nag dafay indi ay problème. Loolu yëpp bëgg naa bëgguma moo indi tey jii diggante Dieynaba ak Ibrahima mi nga xamante ni moom mooy doomam, mu taxaw yuuxu yaayam. Doom nag bu demee bay taxaw di yuuxu yaayam, bu si balaa ngay sujet doom ji, laaj ko, laajal yaay ji lan nga ko def, fan lan nga ko wax ba tax na mu taxaw di la yuuxu. Doom bu demee ba taxaw ak yaayam di ko yuuxu, ëpp na la ko yaayam def wala la ko naqari ci moom, ëpp na trop. Bon, doom bu baax bokk ak tamit yaay bu baax, sa doom bi danga ko war a respecté, nekk responsable ci kër gi ak ku mën ci indi yow bëgg ko parce que sa doom la. Mais Dieynaba daal fi mu jàpp, jàpp na ko ni moom du ko bàyyi mukk. Ki mu bëgg daal, ki mu bëgg la ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima andi. Entre ki nga xamante ne si moom mooy Fama ak Dieynaba. Dieynaba daal sikk na, sikk na ba fu sikki yam. Dieynaba lan lay wuti si kër ñoom Fama ba di ko menacer? Moom déjà defoon na ko naawtal ba Fama dem yoonam. Lan la fay wut? Man daal dafa am lu ma jaaxal. Moom déjà moom sax mu ngi muuru, moom lan lay génne sa kër ga dem di wër di doxi di xuloo ji? Man daal jaaxal na ma lool, jaaxal na ma trop trop trop. Di dem di menacer te yaa ngi si muuru. Fama moom mu ngi toog di julli di muuru, yow nga déplacé wu sa kër ñëw di defante ak moom foo xamante ni defante waajur te defante. Moom daal Dieynaba daal moom héritage bi daal moom jaral na ko lu nekk, ndono mi moom daal xaalis bi daal moom jaral na ko lu nekk jamono yi, jaral na ko rayante ndono mi ak wàllum doom ji nga xamante ni si dafa bëgg takk jabar, moom daal jaral na ko lu nekk. Bon, ñu bëggoon nag ngeen génn ñu def ci ay commentaire ci suba ba léegi nag. Gars yi yéen a ngi seddal de,